Waaw, après waaw. Yow moom di nga ma gérer, xam naa ko. Waaw, d'accord waaw. Ziar naa la. Ñëwlu Boy Niang bi ñëw na.
Da ndékki.
Copain, ziar naa la.
Waaw.
Abdou Aziz. Abdou Aziz. Abdou Aziz, nuyu naa la. Abdou Aziz, tey looy wax si ngane la tey bi?
Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw.
Parce que moom lii mu def, ku ne moom ngay ñaan Yàlla. Waaye moom tibu roi des arènes la def, jël sa ndey, jël sa baay, yóbbu leen Makka. Ku ne loolu ngay ñaan. Mais nit am na ko sax ba pare defu ko.
Dëgg la.
Waaw, te loolu dafa am solo.
Waaw.
Maanaam moom fi mu ne nii dafa wane yoon wi ci yu bari. Soo manee benn, man ñaar, defal ñaar. Waaw, boo mënee benn, ñu xam ne benn nga man, mais boo mënee ñaar, def ko. Te moom mënut a mag Dégol, mënut a mag Aana. Lu nu mel moo ko def, mais dafa def affaire bu am sens. Bi mu amee xéewalam, dafa jëndal yaayam kër. Ñu ne waat déet waay, mu yëkkati oto jox papaam, jox yaayam. Dañ koy ñaan Yàlla lafal ko cat. Di wax ni moroomu mbërëm yëpp am nañu ciy def lii, waaye xale bu ci Yàlla dimbali nga mën lu mel nii, defal ko say waajur. Waaw, parce que am na ay moroomu mbërëm nag yuy def lii, mais keneen ku ci man na nga defal lii sa waajur. Booy ñaan nag, li ñu koy ñaanal Yàlla.
Daa jëndal yaay ji kër.
Jëndal ko kër. Macha Allah, ci digg dëkk bi nag, Pikine. Fi mu, waaw, fi mu sonne woon. Yaayam sonne woon, daan luye, di dugg fu ne di luye. Tey jii titre foncier am lay fanaan. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Booy ñaar titre foncier am ak ndayam ak baayam. Ba pare demul di luye faneen, moom yaayam ak papam ñoo dëkk. Ci dëkk bi la dëkk.
Mënoon na dem jëli ay appartement.
Bu ko nekkoon dem ba Almadi, wala am na ay nit ñu la bëgg ñoo xam ne foo bëgg sax ñu luyeel la ko, doo fay dara. Waaye doomu ñay bu bëggee gudd fan day xëy boofe ci ndayam. Bu xëyee xool la nga xool ko. Te amul lu gën Aana, amul lu gën Dégol, amul lu ko gën, te Dégol moo ko def li mu doon moom.
Jërëjëf. Ñu topp Boy Niang tuuti. Ñu topp avant ñu topp Boy Niang tuuti. Topp Boy Niang tuuti. Yaa ngi nuyu xale yi. Yaa ngi door a yeewu di nuyu xale yi. Yaa ngi photo. Assane, Assane, nuyu naa la. Assane, nuyu naa la. Assane, nuyu naa la.
Bu ma xamee ba léegi mosuma interview.
Tey di nga wax, tey lan ngay wax ci kanam tey bi? Assane, lan ngay wax?
Mosuma kii.
Waaw, lan ngay wax?
Bàyyi ma bàyyi leen ak mbër rek. Man ma xaw ma ay interview.
Waaw.
Ba Iba, bàyyi ma bàyyi leen ak mbër rek. Yow topp leen mbër rek.
Oto bi na génn. Oto bi dafa war a génn.
Ay yow kii nu mu tuddati kii léegi ah nee na fii dafa xat.
Waaw, fii la tabu, fii taxaw.
Waaw, ñu jàll ci biir.
Waaye léegi ñu
Mana yaa ngi nii. Jàll ci biir. Ndeysaan. Jaajëf mon frère. Jàll ci biir. Nga ne le baa ngoog. Ah. Ndeysaan. Fii la Dégol di toog. Fii la Soxna Ana di toog. Alhamdulillah. Ndeysaan. Taaru na.
Taaru na de.
Félicitations Boy Niang 2.
Waaw, félicitations.
Boy Niang 2, li nga def rafet na.
Yóbbu sa papa Makka, yóbbu sa yaay.
Yóbbu sa papa Makka, yóbbu sa yaay Makka, jëndal sa yaay kër valeur 50 millions. Ah.
Daw na yaram de, grand yi ba.
Oh, loolu daw na yaram. Jëndal sa papa oto.
Ah, Yàlla nekk njiglaayam. Waaw.
Ndeysaan. Mbër.
Waaw.
Bésu tey bi, loo ciy wax?
Non, bisu tey moom damay ñaanal mbër quoi.
Waaw.
Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ndax li mu def nii.
Ah.
Non, jafe-jafe.
Jafe na.
Yóbbu sa papa ak sa yaay Màkka.
Jëndal leen kër.
Jëndal leen kër.
Waaw.
Jox leen ay oto yu rafet.
Ndeysaan.
Ñun dëkkandoo yi ak raqam yi ak magam yi sax. Da leen di jàppale.
Dëgg la.
Kon Yàlla na jàmmam yàgg moom mbër mi.
Amin. Amin, amin.
Waaw, incha Allah, waaw.
Amin, merci mon frère.
Waaw.
Gis nga affaire yi ngoon la de.
Ngoon la, waaw.
Si kanam rek.